Maa ngi tudd Ibrahima Faye, ñu gën maa xam si Dikam Faye quoi. Waaw, vraiment maa ngi dëkk fii Mbaling. Waaw, soriwu ma tefes gi, sama kër mu ngi nii si wetu tefes gi quoi. Doon mool, yaakaar naa bi may dem géej ak léegi yàgg na. Waaw, parce que mun naa ne 97 ba léegi maa ngi dem géej quoi. Waaw, kon nag xam nga vraiment am na loo xamante ni am na lu ma ci xam quoi. Waaw. Waaw, géej moom boo gisee ma dugg si mooy géej, parce que yaakaar naa ne moom ku xam Dikam ku nekk xam ko bu baax, xam ne Dikam doomu mool la quoi, parce que papa mool la woon. Li ma dugal si géej mooy amuuru géej, jege tefes gi, chaque jour may sangu si bu ma jàngee ñëw nekk si ndoxum géej mi di sangoog yooyu noonu, di sama morom yi di dem géej. Man it ma ne ah, il faut ma jéem a dem géej, xam nga loolu daal moo ma dugal si géej. Ba Yàlla def it bu ma si duggee ba léegi it réccuwu ma si dara quoi. Waaw, réccuwu ma si lu taxoon ma dugg si quoi, parce que chaque jour maa ngi sant Yàlla bu baax di dem, li ma si bëgg Yàlla moom ma koy dimbale di ma ko si defal quoi. Waaw, parce que géej it xam nga ba ma siy dugg it ak jamono yi bokkul quoi. Ba ma siy dugg moom mun naa ne géej gi instant yooyu noonu normaloon na bu baax a baax, mais jamono yi géej gi dañ koo jaay. Parce que boo xoolee géej gi fi mu toll nii, ñun dañ doon dem si ay kilomètres yu bëri yoo xamante ne xam nga kenn duñu fa yàqal, kenn duñu fa defal dara. Mais instant yi nii mënoo génn fii, boo génnee 15 kilomètres yi rek da ngay commencé jot bato yi. Bato yi te bato yi instant yi nii ñoo ñu xañ liggéeyu géej bi, dañ leen a jaay géej gi, te xam nga ñun tamit si géej gi lañ bokk quoi. Waaw. Waaw, wàllum prix jën yi moom am na lu ma ci mun a wax. Loolu lépp comme li ma la wax léegi rek si affaire nguur gi si la bokk, parce que yaakaar naa ne ñun bu ñu respecté woon dinañ ñu defal fi ay chambre froid yoo xamante ni heure bu jën demee ba bëri dinañ ko si mun a denc. Mais ñàkk respecté mun ta weesu bu jën bëree rek ñoom ñu wàññi ko di ko jënde nu leen neexee quoi. Loolu nag nekkul fii, mu ngi doon si kaw. Waaw, mu ngi doon si kaw, parce que ñoom dañuy xëy si mareyeur yi, da ngay jekki-jekk même du comme ça nekkul mareyeur yi nga xamante ne yu ndaw yi la, usines yi dañuy xëy rek xam ne jën bëri na rek ñu wàññi ko. Ñu ne jëndatuma prix nangam, damay xool prix bu ma neex rek ma koy jënde si marché bi. Léegi loolu moo gën a rey léegi géej gi. Mais bu fekkoon ne nguur gi taxaw na ni mu war a taxawee, usine boo xamante ni am na jour bu mu jéggi ñoom ñu teg ko si yoon, bu boobaa kon prix yii nii ñun duñ ko liggéeyati quoi, dinañ am prix yu normal di dem di ñëw. Waaw, di jaay lu normal jot suñu xaalis. Mais fu ñu demee ñëw rek chaque jour rek doo demee géej yow mun ngaa bàyyi fii prix boo xamante ni bu normal la, mais fekk teeroo rek ba jaay ba téye sa xaalis rek amagoo prix boo xamante ni yow leer na la moo fa des si tefes gi. Te vraiment loolu yi dafa ñaaw quoi. Heure bu ñuy dem géej, man damay dem géej bàyyi fi prix boo xamante ni jën bi dama koy jàpp mu leer ma ne jën bii nii tey prix bu baax laa bàyyi si kaw joor, mais damay teer nit ñi di romb gaal gi va et vient, duñ nangoo wax sax li jëm si jën bi. Te vraiment loolu it ñun war nañ, nguur gi war na cee mun a taxaw taxawaay boo xamante ni yaa ngi dégg taxaw bu am doole la, parce que affaire bi wane na ko. Gis nga géej gi ren si feebar bii nii, géej gi mën nañ ne dafa feebar comme feebar bii nii, mais bi mu feebaree it gën naa tax Sénégal xam ne carrément géej gi doon na dugal dara. Kañ la nit gëj a tane fii foo dugg ba si àll bi sax dañ la naan vraiment affaire bi dafa kaaye kaaye gi yëpp géej gi la, bu doxoon kon lii yëpp du si am. Moo tax nag ñu war a jël géej jàpp ko bu baax suñ fukki loxo, yaa ngi dégg nguuru Sénégal gi moo tax may wax, parce que ñoom ñoo ñu war a doole. Waaw, prix bi moom li muy jar si usine bi moom man mii mool moom wax dëgg fa Yàlla moom xaw ma ko, xaw ma ko. Kenn moo la ko mun a xamal mooy koo xamante ni ku la jege dëgg la, nekk si usine bi di liggéey, moo la mun a wax ne nangam la prix di jar. Bu ko defee nga mun see am loo xamante ni, mais benn mareyeur du la nangoo wax ne carrément lii moo am si usine bi normal, parce que lu ñu la wax lu nekk rek ne la lii moo ci am rek, yaa ngi dégg dañ la koy nëbb, parce que duñ la wax li fi am carrément. Waaw, bu ñu la doon wax li fi am carrément yow di nga mun a dem nga yóbbul sa bopp, mais moom duñ la ko wax. Waaw, loolu moom ñàkk booloo moom yi moom vraiment am na ci torop torop, parce que tey jii moom lan mooy problème mooy tey jii buñ ne woon bu kenn dem géej 2 jours wala 3 jours, xam nga lan la nit ñi di njëkk a wax? Dañ naan man maa jënd sama gaal ak machine, yaa ngi dégg, nit mënu maa teree dem géej. Xam nga li ma la wax, te yooyu yëpp dañ ko waroon a dindi fii, xam ne xam nga ñun suñ intérêt personnel, yaa ngi dégg, ñu tegee ko nële, ñu dugg intérêt boo xamante ni, parce que lii nii day dem a dem ba si suñuy sët dafay àgg. Buñ ko teel te dindi fii nii dina dem a dem ba àgg suñuy sët. Ñàkk booloo mool yi nag am na benn kii boo xamante ni waa Mbuur ñu ngi koy taxawal, yaa ngi dégg, boobu moom yaa am naa si man yaakaar bu baax a baax de xam ne boobu noonu bés bu amee doole fii ñun mool dinañ am doole Sénégal. Waaw, loolu moom dëgg la quoi, parce que comme li ma la wax rek, ñoom seen intérêt moom moo leen fi nekkal, mais normalement waroon nañ moom ñëw di xool maay bi nga xamante ni moom lañ légaliser pour nit ñi liggéeyee ko, mais ñoom duñ ko topp, duñ ko xool. Ñoom xam nga lan lañ xam? Joxel permis, joxel sa gilet sauvetage, yaa ngi dégg, ak sa GPS, pare nañ ci yow, yaa ngi dégg. Mais loolu lépp mool yi la rek, parce que tey jii buñ taxawoon wax la leen loolu noonu ñun duñ ko dagg, te ñun du ngeen ñu vérifier ba xam ñun lan ak lan la ñuy liggéey. Gis nga bato yi nga xamante ni ñoom lañ jaay géej gi, mooy bato yi ma la wax noonu, maay bi ñuy yor, maay bi non réglementé la, maay bi baaxul.
Maay bu sew la, dañ koy jëlee lu mot Dakar di ko mbaale bu àgg Gambie, sotti ko fa, tourné waat jëmaat Dakar, sotti waat ko Dakar. Waaw, te maay boobu fa lañ ko njëkkee, te ñoom bés bu ñuy tëmb port marine ñëpp a ngi taxaw foofu noonu di leen surveiller. Vraiment ñooñ foofu noonu dafa waroon a jiitu avant lii nii. Non, defuñ seen liggéey, defuñu seen benn liggéey. Ñàkk a def seen benn liggéey mooy nguur gi, parce que tey jii bu ñu demee ba nguur gi mun a taxawal rek ne léegi permis dootu ko daggati, pourquoi loolu noonu? Te chaque jour boo demee aéroport nga gis oto yi di ñëw, nit ñi di am ay permis, ñu ne gaal yi dootuñu leen mayeti permis. Lu tax loolu noonu? Parce que loolu moo njëkk a ñàkk nekk loo xamante ni du yoon. Yaa ngi dégg, buñ ko tegoon si yoon normalement, nit ku nekk boo juddoo, yaa ngi dégg, Yàlla fu mu la xiir foofu nga jëm. Parce que tey jii nii ñun buñ sañoon, yaa ngi dégg, donc ak ay milliards, mais ñun Yàlla si géej gi la ñu xiir. Kon buñ demee it ba xamante ni suñu doom wala suñu rakk nekk si, nguur gi ne léegi dafa arrêté permis, te képp ku dem géej yoroo permis dañ lay jàpp. Loolu noonu foofu la ñàkk a yoon njëkk a commencé, série de pêche di ko doxal si géej gi fii nii. Parce que loolu noonu ñemewuñ koo def chauffeur. Man bu ma jàngee woon oto tey jii nii, man damay am permis. Pourquoi man bu ma demee jël sama gaal, sama machine, ut sama gaal ak sama machine jënd ko, ñu ne ma duñ la daggal permis? Loolu du yoon. Série de pêche deful liggéeyam, deful benn liggéeyam, moo kii bii nii. Waaw, bateau yi, comme ni ma la mun a wax rek, xeex bi ñu mun a xeex ak ñoom benn affaire la, parce que da ngay teg sa mbaal, bateau jóge fële nële, yaa ngi dégg, ñoom fi ñuy daw ñoom ñu ngi koy gis, parce que ñoom ñu ngi ak ay radar yoo xamante ni ak lépp loo xamante ni ñoom heure fu ñuy nekk rek di mbaal dinañ ko gis, ndax buñ jubee xeer dañ koy moytu. Kon xam nga ne ñoom ñu ngi gis li ñuy def, mais ñoom dañuy fekk suñu mbaal yi dagg ko, nga ñëw taf leen ne leen sama mbaal lii samay mbaal la, dagg ngeen ko, yaa ngi dégg, ñu ne la yow yaa serul fi nga war a ser. Te pourtant géej gi ñun ñoo leen ci ëppale, bu dee ëppale lay am, parce que ñi ma lay wax ni duñ ay doomu Sénégal, ay chinois la ñuy doon, ay japonais. Kenn nit la ñuy am, nit ku ñuul koo xam ne day taxaw ne la yaa serul fi nga war a ser. Boo demee nag ba doomu chinois bugg laa ëpp sa géej nag, vraiment loolu noonu lépp si loxo nguur gi la tegu. Nit war ta jóge feneen di ñu ëppale si géej gii nii ñun ñu nekk nii. Waaw, vraiment géej gi it comme li nga wax rek, bi ma siy dugg am naa si vraiment loo xamante ni ferte boo xamante ni, mais lépp nguur gi moo ko salfaañe jaay ko. Waaw, loolu moom parce que ñoom it nguur gi jot na fee def sondage, andi nañ fi ay gaal comme ça dëkk bu nekk, muy Warang, muy Pont, muy Ñaling, muy Tropical ak Mbuur. Chaque jour gaal ga dafay toog, gaalu nguur gi ñaari gaal lay doon, bu mag ak bu ndaw, dañ fay def ay fan. Te bu ñu fa defee ay fan léegi pour doomu dëkk bi ku nekk mu jël essayé ba xam ndax arrangé na ko. Mais boo xoolee, bu ñu xoolee Petite Côte bi ba Kafountine, amul kenn koo xamante ni loolu arrangé na ko. Parce que ñoom bu ñu toogoon waxtaan ak suñu charpentier yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, mun nañoo defar suñ gaal yi nga xamante ni ñun moom la ñu am, beneen defar boo xamante ni dina gën a tane boobu noonu ñoom ñu ñu andil. Waaw, parce que biñ ñu andil ñun arrangé wuñu, biñ ñu andil dafa diis, teg si boo fekkee da nga war a lakk benn mband fa nga jëm, booy dem foofu noonu di nga lakk trois mband ak géej gii nii ñu jaay. Kon loolu noonu wax dëgg fa Yàlla moom arrangé wu fi kenn. Andi nañ ko Kafountine lañ ko tegee ba ak si Dakar, amul kenn koo xamante ni kontaan na si gaal yooyu noonu. Si machine yi moom comme li ñu wax rek, parce que machine yi bu fekkoon ñun dañu koo bàyyil prix bi nga xamante ni moom lañ ko doon jaayee ay temps bu njëkk, yaa ngi dégg, moo ñu gënal sax si liñ ko def nii. Parce que bu fekkee dañ ko doon jaayee, man jënd naa ñaari machine yoo xamante ni yu tegaloo la. Benn bi maa ngi ko jënde 1 290 000, beneen bi maa ngi ko jënde 1 300 000. Yaa ngi dégg, xam nga ëppante na foofu noonu 10 000. Mais bi ñu jógee si loolu dañ koo yokk ba 1 million 500 nangam, 1 million 500 nangam, ba par léegi ñu ne dañuy maye machine. Léegi xam nga loolu noonu buñ ko bàyyi woon 1 million 200, 1 million 300 mille yi sax moom moo tane woon ñu jël 1 million ay 600. Parce que tey gii nii machine bu ñu la ko joxee yow ne la dañ laa may machine, yow léegi dañ laa ne da ngay dem nga andi 500 000 wala 600 000. 500 000 ak 600 000 yi foo koy jëlee? Foo koy jëlee si géej gi nga xamante ni léegi dañ koo jaay ba géej gi jeex, léegi da ngay dugg fu nekk bu ko lijjante. Te vraiment loolu noonu xam nga rafetlu wuñ ko quoi, buñ ko bàyyi woon ni mu nekkee mun moo ñu gënal. Waaw, man naqar bi ma am boo xamante ni fekk na ma si géej mooy mos naa dem géej, bateau chinois ñëw fekk samay mbaal, sànni ko kaabal, dagg ko. Biñ daggee mbaal yi, ma ñëw taf leen, ñu ne ñu seen nguur gi ñoom ñoo ñu jaay géej gi. Wax nañ ma lool noonu. Keroog damaa toog sama machine, toog jaaxle spécial, ñu ne ñoom ñoo ñu jaay géej gi. Yaa ngi dégg, ñoom ñoo ñu jaay géej gi, moo waral ñu def lii, dagg samay mbaal, samay drapeau, ñu yeb ko si kaw, yeb ko seen kaw bato bi ba pare wax ma lool. Xam nga loolu noonu dara gënu koo métti, nga nekk sa réew, nit jóge si réew, yaa ngi dégg, seen réew ba pare ñeme woo ko faa def, nga ñëw si réewu jàmbur ne la dañ ñoo jaay géej gi far fos nii la ñuy def, mu dagg mbaal yi yéegal ko si biir bato, ma taxaw di ko xool, jox leen ma ko, ñu ne ma joxuñu la ko. Loolu doole la. Waaw, ba nii may wax ak yow, loolu doole la. Waaw, drapeau yëpp lañ dagg yéegal ko seen biir bato. Te xam nga loolu noonu nekkul loo xamante ni lu yenu maanaa la, yenuwul benn maanaa. Waaw, loolu bokk na si li ma gën a naqari si géej. Nguur gi bu ma ko doon woo tey gii di ko woo comme ça pour mu jàppale ñu, yaa ngi dégg, man li ma koy wax mooy Gis nga géej gi, géej gi na wàññi bateau yi, yaa ngi dégg? Parce que bateau chinois yow gis fii nii, gis nga bateau yi, lu mot 1000 bateau ñu ngi si géej gi. Bateau boo gis benn nit ku ñuul nga siy gis, day laytoo ne maa moom bateau bi, te moomul bateau bi. Chinois yi ñoom ñoo ko moom. Léegi nag bateau yooyu noonu na leen génne ñu dem seen réew. Bés bu leen génnee ñun ñu dem seen réew, yaa ngi dégg, mu wàññi essence bi. Bés bu wàññee essence bi, bu boobaa ñun dinañ mun a liggéey normal, liggéey boo xamante ni dina mucc ayib, yaa ngi dégg? Dinañ ko dem def ko si normal, ñëwaat teeral fii jën boo xamante ni bi fa amoon dina ñëw. Parce que li war a dund nag, buñ ko reyee, bu ñu reyee xale yi ak mag ñi, si biir géej lay jóge. Jën buy ñëw fii biir géej lay jóge ñëw fii, balaa ak si ñoom dañ ko fay rey. Bato yi dañuy solo sol, buñ wàccee seen mbaal di dem, da ngay gis picc yi di topp jën yu ndaw yi, lu mot lépp day weex tàll. Te vraiment loolu noonu, xam nga, doon na loo xamante ni lu ñaaw la. Nguur gi su man li ma koy ñaan mooy na dindi bato yi si géej gi, signé bi mu leen signé na ko teggi si géej gi, may nit ñi ñu liggéey si géej gi, mu wàññil ñu essence bi, yaa ngi dégg? Bu ñu wàññilee essence bi, wàññil ñu machine yi, bu ko defee ñu mun a liggéey normal si géej gi. Parce que benn gaal rek da nga ko doon farga, da nga ko doon farga ay 500 000. Fi mu toll nii gaal boo tegee 1 million, gaal gi du dem géej. Di nga teg 1 million 200 wala 1 million 300 mille, gaal gi soog a dem géej. Xoolal différence boobu. Léegi bant yi dañ koo yokk vraiment. Waaw, mbokku mareyeur yi moom, li ma leen di wax mooy ak lu mun di xew, ñun ñoo bokk liggéey bi. Parce que boo xoolee mareyeur, yaa ngi dégg, mareyeur moom mool ñoo yem. Am na benn mareyeur boo xam ne day teer fii, heure bu ñëwee, xam nga lu muy wax? Gaalam yi heure bu ñu teeree fii, danaan yéen yéenay nekk suñu doyen, damay fekk fii si mbaar mi, yaa ngi dégg, dañuy jox cër. Kon kooku noonu ku nekk exemple la nit ñi di xool si ñoom, parce que bu dul ñun, ñoom duñu am. Kon it ñun ñoom it heure bu demee ba prix am, ñoom nañ ànd ak ñun si xeex boobu noonu, yaa ngi dégg. Parce que boo xoolee wàllaar jii nii léegi defatuñ ko muy dara, moo xañ mool yëpp tabaski. Biñ demee di ser wàllaar ba tabaski bi jub si, dañ koo arrêté ay kilo 300. Yooyu yëpp mënoon nañ koo kaas ñoom si kaw ne leen du ma leen jëndal. Usine boo wax du ma la jëndal 2 fan, yaa ngi may dégg, dina yokk prix am far force. Mais bu dee prix 200 sax, ñoom dañ koy yóbbul usine bi. Waaw, dañ ñoo seetaan. Waaw, mool yi comme li ma leen di wax rek mooy nañ jéem a jàppoo doon benn, parce que ñun yaakaar naa ne Sénégal ñun ñoo ko moom, ñun mool yi Sénégal ñoo ko moom. Luñ fi bëgg dafee war a am, mais lépp rek nañ ko teg si yoon, jàppoo, xam ne benn bés bi ñuy ñàkk ne vraiment nañ leen arrêté lii, xeexi lii, nañu ko jaral. Parce que 10 at ngay nekk si géej wala 20 at, benn bés bu ñu la ko waxee rek mu jaral la nga xeexi ba am sa victoire bi nga soxla. Ñun nañu ko jaral ñu def loolu noonu. Waaw, bu ñu jaralee ñu bañ a dem géej sax, ñu bañ a dem géej def loolu noonu. Waaw, seen bi moom comme li ma leen di wax rek, émission bii ngeen di def nii, man dama see am mbégte, parce que bu ma xoolee samay rakk rek laa jàkkaar lool, wax dëgg fa Yàlla. Te it maa ngi leen di ñaanal Yàlla def, xam nga, ngeen dem a dem a dem a dem ba xoolal lépp li ngeen si séentu rek, yal na ngeen ko si am. Parce que man damaa bëgg sama dëkk ba nga xam ne heure bu ma gisee sama doomu dëkk di réaliser dara rek, dama siy kontaan vraiment. Moo tax keroog ba ngeen ñëwee wax ma koy, dama see sawar ne leen ñëw leen ak lu mun di xew rek, lu ngeen ma laaj dinaa ci wax quoi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, Yàlla gën leen a boole, ngeen dem a dem a dem a dem ba lu ne ngeen am ko si. Waaw, wax dëgg fa kontaan naa trop ah.
Jete mo ñoo ba nga ñemee dee.